Ndaxte ngóor a mayewu ko, am mayewu ko, doole mayewu ko, dara mayewu ko. Borom bi subhaanahu wa taala la koy baaxee nga bokk ci. Kon bu ñu baaxee ñu bokk ci waa kër Alquran, ñu nag suñu njaboot ci mbaaxam dañ ko ci sant bu baax a baax subhaanahu wa taala. Di am mbégte nag, waaye nag di ndokkeel tamit képp kuy waajur rek ci ndongo yi nga xamante ni ñooy ndongoy Daaru Muminaat yi, waaye ak fépp fu ndongo mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi ndokkeel sa waajur nga xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo la boole ci liggéey bi, ndax moo ne woon summa awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibadina, sama téere bi maa koy doonaloo ñi nga xam ni maa leen tànn. Kon ku ci bokk Yàlla moo la tànn, du ko dañ di ko wax. Bëri na fii tey ci ndongo yi yoo xamante ni seeni nijaay wala seeni tànta paase wuñu am mayeta wala paase wuñu mulki, ñoom macha Allah am ci ñëw ba Yaasin, am ci ñëw ba Kahfi, am ci ñu wàcc. Ñu boole nag di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yombalal mokkal téere bi, ndax borom bi moo ne woon wala qad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min mudakkir. Ndax ku ne xam na ne alquran mokkal ko moom borom bi rek lay neex mu jagleel na ko. Alquran boo ko miinee, gis ni mu niroo, gis kéemtaan yi ci nekk, xale mën a taxaw di tari Baqara ba Naas, nga xam ne loolu borom bi rek la moo ko jagleel. Kon ñu ngi koy ñaan ci jagleel yooyu, Yàlla nañ ci naat ba suñu xol seet, Yàlla def suñu xale yépp macha Allah ñi yegg tey Yaasin paase ko dem kër fi, ñi yegg tey kër fi paase ko wàcc, ñi wàcc mokkal macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, cant goo xam ne buñ fi nekkoon di répété ba suba it duñ ko matal. Waaye di ndokkeel waajur yi, wax naa ko, di ndokkeel parents d'élèves yi nga xamante ni ñooñu wóolu, yëkkati seen njaboot, yëkkati seen dagitu xol, comme ni ko arab bi waxee, falzatu kabit la arab bi tuddee doom, mooy dagitu xol, joxe ko te Yàlla rek tax ak bëgg alquran. Doom ni mu neexee nga yóbbu ko foo xamante ni du ngeen tëdd, du ngeen dëkk, bokk leen lu ngeen di lekk, loolu ku ne xam na ni Yàlla jagalee ko nag. Ku ko def ku nekk Yàlla moo la mooñal sa xol de bëgg loola alquran tax nga def ko. Moo tax ñun ñi nga xamante ni ñun la Yàlla baaxee, du mën a sax nag ñu Yàlla baaxee honoré ñu, loolu honneur boobu nekk ci suñuy loxo, ñun amuñu waajur yi, amuñu leen leen luñ leen di wax lu dul di leen ñaanal. Buñ leen doon gërëm ba suba tamit duñ ko matale, waaye dañ leen di ñaanal seen yaakaar Yàlla bu mu tas, li ñu fi wut si Yàlla nañ ko fi daj di.